Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo ñëw ci suñu tomb tey bi, ñu jokkalante ay kàddu yu gàtt rek ci kàddu yooyu nga xam ni Amadou Ba wax na ko ci fan yu gàtt jëm ci troisième mandat. Nee na ñoom amuñu plan B, amuñu plan C, benn lañu am plan, mooy Macky Sall. Deful yëfi gor nag, ndax yëfi gor mooy boo xamee ne kàddu génn na ci sa gémmiñ te kàddu yooye nga gëm ko, danga koy saxal foo dem, foo taxaw, genn kàddu ngay am. Gor day am benn baat. Fii ci Assemblée nationale matagul weer nga taxawoon ni waxi troisième mandat mbirum Macky Sall la, question personnelle. Loolu nga waroon a continuer, su ko defee kenn du la tudd, kenn du la taas. Waaye comme nag dugg nga ci mbir mi, des na la tontu. Tontu li nag mooy jàpp ne ku mel na yow dañ ko war a yërëm. Yërmande ji mooy ku ami doom, ami soxna, amu mbokk, te xëy di jàkkaarloog ñoom les yeux dans les yeux, waroon ngaa rus di défendre cause yoo xam ne yi avocat du diable rekk ko mën a défendre. Waaye nag loolu du gan ci réew mi. Wax tey lii, ëllëg nga wax la ca des. Loolu moom képp kuy tiit ci réew mi looloo la tiital. Du débat nag, yéen kay yéen ci topp di wax, waaye ndey mbilli ji moom xam na boppam, ndax la mu waxoon rek la ñuy jàpp ba gis nag moom lu koy weddi. Donte nag moom weddi ay waxam def na ko defati ko, di leen yabal ngeen koy weddil amul njëriñ. Réew mi yépp ak àddina ñu ngi koy déglu ci paa muy wax naan bokk naag bokkuma. Li ñuy déglu mooy ndax bi yoon moom dana sàmm kàddoom, loolu la ñuy xaar. Foofu nag la ñuy yem ci wax ji. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey mooy dafa am ku ma yónnee benn vidéo, sama xarit la, sama mbokk, waaye di ci wax wax joo xam ne ji yaakaar naa ni nag jot na sëkk ñu laf kayit woowu, wax jooju jeex. Mooy lan? Ndax góor mën naa def lii jabaram? Ndax jigéen mën naa def lii jëkkëram? Ay question intime nga indi ko ci pénc mi, loolu la sharia bañ. Ci benn chaîne télévision la kenn ku ñuy wax ne ustaas la, benn animateur di ko laaj, beneen jigéen taxaw ne ko kii de nee na jëkkëram daf koy wax ne ko mu jël gémmiñam def ko ci kanamam, mooy kanamu suuf gi nag laa ci jublu man. Journaliste ba wala présentatrice ba daldi ne diine amul sujet tabou. Dëgg la, sujet tabou mooy lan? Tabou mooy lan? Mooy lu kenn wërta laal, lu kenn wërta wax, lu kenn wërta joxoñ sax baaraam. Loolu nag amul ci diine lislaam. Waaye bu diine lislaam amul lenn loo xam ne lii waree su ko waxtaane, lépp lees yi war a waxtaane ci biir lislaam ci yar, teggin ak kersa lees koy def par force. Ku deful loolu génn nga ci ni ko lislaam war a defee.
Ku deful loolu, génn nga ci ni ko lislaam war a defee. Dégg naa waaja ba muy tontu ne yonent bi nee na laa xayaa fi diin. Xadis bi wérul, amul sax maanaam cëslaay, nekkul sax daif, dafay waxi nit ñi rek la. Min kalaami naas, moom la boroom xam-xam yi wax. Amul sax daif laa wax. Bañ naan jële ci kii, jële ci kii, ba jële àgg ci yonent bi. Bu fekkee ne tabu amul, bërëb bu ne la fa ñuul moo fay ñag. Ñun suñum réew, ci keno yi nga xam ni moo gën a dëgër ci réew mi, kersa ci la bokk. Kersa googu nag, li ci jiitu mooy li xew ci biir néeg diggante nit ak soxnaam. Loolu moom yonent bi àdduna ci. Soo génnee di ko nettali, yaa ngi def yu xaraam, yow ku góor walla ku jigéen. Kon yéen li ngeen di def soriwul ak loolu. Am na menn mbokk moo xam ne mii lam ca tontu mooy tontu li nga xam ne moom la ñu war a tontu, mu gàtt te leer. Oustaz Alioune Sall mu ne góor ak jigéen ci seen biir néeg, wasalaam. Wax jooju rekk moo leer ci wax ji. Góor ak jigéen ci seen biir néeg, wasalaam. Loolu mooy tontu li. Foofu lees war a yem. Ay indi ay aaya nisaaukum xarsun lakum, yooyu yépp kenn santu leen ko ci. Ak caay-caay képp ngeen di feeñal foofu. L'islam bi muy wax, ay nit lay waxal. Su ma nee nit nag, ñaari catégorie laa leen di bëgg a wax. Kenn nit ki mooy koo xam ni kii du rabu àll. Kon lislaam waxul ak xar yi, waxul ak mbaam yi, waxul ak xaj yi, ay nit lay waxal. Ñooñu dafa am comportement nite bu lislaam di xaar ci ñoom. Keneen nit ki mooy ku ànd ak xelam, du dof. Kooku it nit lañ koy tuddee. Soo demee nag bay def ni dof yay def, te dof ya sax defatuñu ko, say wax jarut a wax. Xanaa yéen amuleen yeneen waxtaan yu ngeen mën a waxtaan ci diine ji? Fan ngeen mës a gis kuy jàngale nu ñuy lekke? Fan ngeen ko gis? Yooyu yéen ñii, yéen ñooñu di jàngale hey ngeen ne ëttub sëy. Gis naa ci beneen ustaas it ma nga toog ak ñaari jigéen yoo xam ne tanewu leen, du ci xam-xam, du ci yar. Ci beneen chaîne YouTube la. Fu ngeen jànge lekk? Yekk ba ngeen juddoo, ku leen ko jàngal? Ku leen jëkk a jàngal nàmp ci seen weenu ndey di màgg ba ngeen feree? Ku leen jàngal lekku ñam? Ku leen jàngal naan ba ngeen juddoo? Bañ leen di sexal teqantal, li tax ngeen tàqamtiku ba xam ne yow aw ñam la? Ku leen jàngal nu ñuy nelawe? Yooyu ay besoin naturel la yoo xam ni doomu aadama bi soxlaw ci professeur. Li ci lislaam di jàngale nag mooy nan la ñu war a nekke ñoom ñaar ciw rafetal. Loolu la ci lislaam di jàngale. Yan mooy xàqu jigéen ci góor? Lan mooy xàqu jigéen ci góor ci jigéen? Lan la ñu war a rafetal? Lan la war a law ci bokk gi ak yooyu? Waaye lislaam duggul ci yooyu détail, parce que biir intimité lépp mën na fa xew. Loo xam ne yow boo duggee ci biir néeg, balaa sa xel a dal nga xëcc caabi tëj ko, ndax bañ ko la fa fekk. Loo fa doon def, da nga fexe ba kenn du dégg sa baat. Su dee nit nga, kenn du dégg sa yëngatu. Su dee nit nga, nga koy def en privé. Soo demoon tey jii bay génn sax di laablu, sangu, da ngay ànd ak sutura ak kersa. May wax mu naan yiwul. Ana lu yiwadi? Lan moo yiwadi? Waxtaane gi moo yiwadi. Waaye def gi ngay def sa biir néeg, yaag sa borom kër wala sa soxna, dara yiwadiw ci. Yàlla wax na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo wax.
Ne nii kat kenn du ko def. Alxuraan moom dafa junju. Nisaaukum xarsun lakum. Xars mooy tool. Tool nag pepp ci suuf nga koy ja ji. Doo jëlub xob wala nga jël mbuus def ko ca, déedéet. Da ngay gas ba mu xóot, lu tolloog nu ñuy jiyee, dugal ca pepp ma di xaar ndox. Kon fuy sax ngay def. Bu weesoo loolu, amul ci lu lislaam àddu ci loolu. Ngeen topp ci di ngal-ngali, di wax, di wax rek, di wax rek, di wax rek. Laa xayaa fi diin, nangam nangam. Diine jii nag moo am xayaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu boroom laa yastaxyi min al xaq xaqi, kooku Alxuraan ko wax. Waaye yonent bi nee na Yàlla moom am na kersay sax jaam di ko tàllal loxo mu koy delloo. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala, yonent bi nee na inna Allaha azza wa jalla xalimun xayyiyun sattirun yuhibbul xayaa wa satra. Fa iza xtasala ahadukum falyastatir. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla moom mu màgg moomu ku lewet la, ku am kersa la, bëgg na ne ku am kersa ak sutura. Kon nee na bu ngeen di sangu, suturaal leen seen bopp. Kon lu bokk ci wu ñu war a suturaal rek, làmmiñ sax waru koo tudd ba ngeen ciy dikk di ngal-ngali di wax. Lan ngeen di wax? Lu ngeen mën a jàngal nit ñi lu jëm ci wàllu woowu? Ba ngeen juddoogul loolu di am ca seen maamaak seen maamaat ya, nit ñi di ko def te àndul ak coow. Ngeen di rey nit ñi ci dagan naag daganul ak kenn laaju leen foofu dara. Kenn laaju leen fa dara. Dagan naag daganul, am na ci réew mi ñoo xam ne waruñ ci woon a wax ñoom. Xadiis laak du xadiis ak aaya bi wax na ceeg sunnaak, ñooñu noppi la ñu waroon a def. Ay nit ñoo xam ne ñi seeni dund, seenu nekkin, seeni wax, seeni jëf, seeni façon, loo ci xool seppi ca lu dul sunna, seppi ca loo xam ne Alxuraan da koo jam. Kooku noppi rekk ko war. Wut fermeture ñaw ko ci sa buntu gémmiñ gi, parce que sunna laak du sunnaak yooyu, réew mii ñu nekk di ko yeewoo moom, ñu bare ci waroon a wax. Kon may leen nit ñi jàmm ci laaj boo xam ne bii nag ñi ci war a tontu tontu nañ ci, ñi ci war a tontu tontu nañ ci. Am na ñu ci wax lañu ca wax, xam dégg ngeen ko, seet leen lu leen ci doy ngeen def te may nit ñi jàmm. Li wér te wóor daal mooy, ci gàttal nag ñu tënk ko, wax ji yem fi. Góor ak jigéen bu ñu nekkee ci seen biir néeg, lépp dagan na leen, lépp, lépp laa wax, lépp dagan na leen ci seen wàllu jëflante, sauf góor jël kanamam di ko def ci ginnaawu jigéen. Loolu lañ ko xaraamal. Foofu la wax ji yem, foofu la wax ji yem. Lu ci def nag na nuroog jëfi nit. Dóor jigéen ndax am ca bànneex, kooku du yëfu nit. Loolu nag ku ne xam nga nu mu demee. Bu ko defee mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.